Heures defe naa jot na quand même ba tegal ay minutes, il est exactement 8h06, ñu jàll ci xibaar yi. 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias, xibaaru suba gi Mame Faty lañ ci àndal ibbeekook maître El Hadj Diouf mi nar a jàkkaarloo bu ca kanamee ak taskatu xibaar yi.
Dafa nar a tontu Hissène Habré, moom maître El Hadj Diouf te it indi ay leeral ci giseem ak ki nga xam ne moom mooy Idriss Déby, nekk njiitu réew bu Tchad. Ci fàttali nag Pape Cheikh, ki nga xam ne moom mooy Hissène Habré jaarale ko ci ñi koy layool, xaatim nañu ab communiqué. Hissène Habré ñaawlu na doxalinu maître El Hadj Diouf, nee na amu ci ndigalam ndax dafa jàppe Idriss Déby ab noonu, te it li mu gis moom mooy nguurug Sénégal ñoom ñoo yombal gisepp ñaar ñooñee. Lu ca mën a am ni ñu ko waxee tey jii bu 4 waxtu jotee, maître El Hadj Diouf dina ci gindi askan wi. Ñu wax ci procès Karim Wade, tey jii dina dooraat ci Ndakaaru, ka ñuy déglu di Bara Tall, njiital Jean Lefebvre. Moom Bara Tall dañ koy tudd ci société bi di Dayla SA. Li ñu jàpp sax moom mooy da ci am ay action, moom actionnaire la ci boobile bërëbu liggéeyukaay. Lu ci mën a am dina ci gindi ay leeral. Ñu des ba tey ak procès Karim Wade, Pape Cheikh, démb la layoo ba daal di nag leer ndax lu jëm ci bàyyib néggandiku Karim Wade, Pape Mamadou Pouye, ëttu àttekaay ba da leen koo lànkal, ba tax na jege ñaale Karim Wade mer ba futu daal di gedd sax loolee di àtte ba. Ñoom ñi koy layool nee ñu sax daañu dem ca ëtt bu mag bi di Cour suprême, ndax li ñu gis daal moom mooy lu jëm ci sañ-sañu Karim Wade dañ caa jël lu bëri. Mody Gueye ak Adama Gueye démb ñoo fa teewoon.
Ngir bañ benn complot am ci, waaye tamit lépp loo xam ne day indi jiix jaaxa ci audience bi, te itam bañ a indi ay leeral ci ay laaj, lii la ëttu attekaay bi nga xam ne mooy atte alal bi lewul ji daal di teg ci taabal bi ngir dàq bàyyi négandiku gi nga xam ne la Karim Wade doon sàkku.
Yoon moo ko may moom nu muy aaree boppam ak yelleefu doomu aadama, nu muy défendre boppam, constitution Sénégal moo ko may. Loi bi jox juge mu àtte moo may loi ki ñu teg ay tuuma moo xool naka lay bëree ak moom nu muy défendre. Yoon moo ko may mu noppi tëj làmmiñam, te am na droit ne moom du tontu tant que Bibo Bourgi fajuñu ko ba mu wér mu dellu ci Sénégal ñu mën leen confronter.
Ginnaaw dogal bi, Karim daal di jóg dellu palaasam, mu wuteeg lool ñi ko doon jàppale, ñoom ñi nga xam ne dañoo génn salle bi ndax kat dañoo gis ne mbir mi politique da cee daal di lalu.
Wade ci boppam suñ ko génnee day am lu ñuy wax trouble à l'ordre public. Loolu dañ cee am loo xamante ne ngàcce la ci justice su Sénégal, parce que te par exemple ku mel ni Karim Wade nga jël ko tëj ko 2 ans prison boo xamante ne amoo ci moom benn preuve, tëj ko aussi di wër, loolu fi rek la am. Te loolu aussi liñ ci bëgg mooy leen su nekkee Macky Sall dafa ragal Karim mu teel ko wax Sénégalais yi parce que.
Lii moo waral ñi koy laayal ne kat mbir mi dinañ ko yóbbu ca Cour suprême ngir kat ñu niiral bi la dogal.
Ci suba ñoom ci ay simili rek yu topp ñoom bi ñu rendre seen décision de rejet, saisir nañ Cour suprême te dinañ fa taxaw plaider liberté provisoire bi ci ni mu gën a gaawee.
Ci fàttali ay avocat Karim Wade daa doon nañ teg ci taabalu ëttu attekaay bi ak bàyyi négandiku 22 fan ci weeru décembre gi le.
Ñu wax ci leneen lu jëm lëmbee jamono fi mu ne nii, muy mbirum OFNAC ak lu jëm ci déclaration patrimoine. OFNAC 2 bés moom moo des ci àpp bi njiitu réew bi jox ay jëwriñam ak directeur généraux yi war a dem déclarer seen am-am. Aminata Mbaxe Sow, Modou Diop xëy nañ dem OFNAC. La ñu nemmeeku moom mooy nit yi bareeguñu fa, dañ ci ànd ak seen gëstu.
Des ci ultimatum bi Macky Sall joxoon ay ministre am ci lu jëm ci wàllu déclaration de patrimoine, tey jii ci suba fii ci buntu OFNAC nag mbir yi daal dinay tey, seenuñu fa benn ministre bu fa jaar.
Macky Sall dafa ñëw ni dafa bëgg def maanaam coppite ci ni ñuy yoree alalu réew mi. Donc pour loolu je pense que ni même bu leen ko waxul sax waroon nañ ko mën a def.
Nafi Ngom Keïta di présidente OFNAC dem bay xamle ni am na ci yenn ay jëwrin yu koy woo ngir ñaawlu déclaration de patrimoine boobu. Sénégalais yi jàpp ni loolee lu war a am la.
Dañu nekk ci Afrique aussi am na ñoo xam ne seen alal bëgguñu ko siiwal. Lu tax bëgguñu ko siiwal mooy lamiñ la ñuy bañ ak cat.
Munoo continuer di bëgg a nekk ministre te lu ñu la sant li nga xam ne loolu mooy condition bi léegi doo ko def, loolu mënul ànd quoi.
Ministre yi nga xam ni fas suñu yéene def seen déclaration de patrimoine nag, ñu leen di xamal ni lépp lu ñu def dañ ko dugal ci ab rapport boo xam ne dañ ko jox njiitu réew mi 31 décembre bi ñu jëm.
Président bu joxee ndigal ministre yi ñu mu nommé, dañu war a def seen déclaration patrimoine quoi. Amuñu lu ñuy làq la làq-laqal, amuñu lu ñuy nëbb nëbb.
Donte nemmeeku nañu ab wéetaay foofee ca buntu OFNAC, teewul fan yi ñu weesu nee na ñu ngi fay seen ay ministre yu ci mel ni Mbagnick Ndiaye, maître Oumar Youm, Omar Gueye, docteur Malick Diop. Ñooñu ñëpp nag ñu yaakaar ne dañoo ñëw foofee ci OFNAC ngir def seen déclaration de patrimoine.
Aminata Mbare Sow, ñu sant la. Wax diggante APR ak Parti socialiste, yow laa ngay wéy. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique andi ay leeral ci mbir mi. Li ñu gis moom mooy ñaari kuy lañu bokk mbalka, day jafe ci ñoom. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck ci ay leeral.
Tollu dañuy faral di gis ay alliance yu bëri, wante liñ ci nemmeeku rek mooy ànd gi du yàgg dara. Yëf yi di wéy, donte ni ña ko fi daan def jóge nañ fi wala ñu ngi fi ba léegi. Taskatu xibaar bi di Thierno Talla di ñu xamal ni loolee dafa am ci alliance yu mu am.
Bii tamit diggante Macky Sall ak Ousmane Tanor Dieng, gëmuma mu dem ba 2017. Lu tax? Parce que en 2000 Ablaye Wade, defe naa su fekkoon Moustapha Niasse jàppalewu ko, dina jafe trop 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 pour mu jël nguur gi ci Abdou Diouf.
Aliou Sow moom di ñu xamal ni ànd yooyu mënta wéy, ndax lu ci ëpp ku ci nekk sa intérêt nga ciy xool.
Loo gis ci sëy rek nuyoo na ci ngoro ga. Seen ànd muy sunu jamono, muy jamono ji ànd ay rëbbkat lañu. Dañuy ànd dem lukkati ci àll ba, uti cokkeer wala jaar wala uti kéwél. Mën nañoo juboo nag ba am bu ñu sooyee ñibbisi, bu ñuy tàggoo kenn du wax sax, kenn du tàggoo sa morom.
Ci bi jog mbaloo bi nekk ci Parti socialiste ak APR, ku ci ne nag ci ñi ñaar am ci sa xalaat.
Donc bu mu bett kenn ne dinañ xaajaloo, ku nekk di nga dem sa boor, ku nekk di nga am candidat. Bañ a gëm loolu da ngay nax sa bopp, wala xëy na xamoo politique, wala da nga foog ni politique leneen la.
Moom ma ngi leen cay ëpp xel, ndaxte fu ñu waxee rek mu ne ànd bi du tasee ci moom, la koy yàq du jógee ci moom, mu ne tekk seetaan leen. Ñoom ñuy xuloo seen biir, di xiiroo di ŋaayoo, ay ñooñam léegi ñu sànni xeer, ñoom ñu tontuwante, mais moom mu taxaw ci palaasu kilifa goo xam ne ni man daal li yàq du jógee ci man.
Ba tey coow li ci Parti socialiste ak parti bi ngànk nguur gi, ku ci nekk di yëy di ci yàbbi. Loolee tax ba coalition yu ci bëri ñu nar leen a tegaat ci table bi, xool ndax dinañ dem wala déet.
1 milliard ci sunuy koppar ngir yombalal sàmmkat yi bu fekkee ni dañoo bëgg a lépp wala it ñu gën a dëgëral seenub liggéey. Loolu ki ko xamle di njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall. Kaddu yi mi ngi ko yëkkatee ci Fatick ci bis bi ñu doon jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum càmm gi. Leneen lu mu xamle it, nee nañu dina jël lu toll ci 3 milliards. Lim ci jubu rek mooy it dimbali it baykat yi, ndax ku ne xam na ne léeg-léeg nawet bu naqaree ñoom baykat yi ak ñi yëngu ci wàllu càmm dañu ko yëg. Ibrahima Kane, Patrick Tuker ci ay leeral.
Élevage di lu am solo ci wàllu koom, ñu war ko suqali. Lu ni mel sabab bés bi njëkk ñu jagleel ko élevage ci Sénégal. Cérémonie gi ñu ko doon amale ca Fatick ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall, feddale fe mbébétam ngir gunge éleveurs yi, rawatina ci wàllu koppar.
J'ai le plaisir de vous annoncer que hier soir seulement, j'ai donné instruction.
Maa ngi leen di xamal ne démb wax naa ministre bi yor wàllu koom-koom mu jël 1 milliard jagleel ko mutuelle d'éleveurs yi, muy doon xaalis bu ñu leen di lebal te dañuy woyofal fay gi.
Le système bancaire, mais à des taux bonifiés.
Éleveurs yi teew ca Fatick xamle seen jafe-jafe gannaaw nawet bi ñu jugee ak ñàkk ndox mi. Ci loolu Macky Sall ne dinañ dolli 3 milliards mu aju ci aar jur gi.
Vous savez que nous venons de mettre 1 milliard avec la loi de.
Ak loi de finances rectificative bi jëloon nañu 2 milliards ngir dimbali éleveurs yi ginnaaw nawet bi ak ñàkk ndox mi. Dinañ ci dolli 3 milliards fii ak janvier ngir gën a mën a aar jur gi.
Ngir nag gën a mën a suqali élevage, Macky Sall ne éleveurs yi faaw ñu yokku ci wàllu xam-xam.
Je voudrais également indiquer le renforcement, la nécessité.
Bëgg naa tamit éleveurs yi ñu gën a yokk xam-xam gi ñeel yorinu jur gi, teg ci jagleel leen ay suuf ci delta du fleuve Sénégal ci lépp lu soxal dundu jur gi.
Pour les cultures fourragères.
Notamment dans le delta du fleuve Sénégal.
Ci bés bu njëkk bi nag ñu jagleel élevage ci sunu réew, Macky Sall, réewu Arabie Saoudite jox na ko benn incubateur, maanaam ab jumtukaay goo xam ne li jur gi di dundee lay produire, te bés bu jot mën nañ cee am lu toll ci 1 tonne.
Ñu jeexale ak foire internationale bu Ndakaaru. Aïssatou Paye Fall, Thierno Laurent Mendy, niñ ko baaxoo di def saa su ne, dañoo dem seeti jigéen ñi Mali yi exposé foofee ca foire ba. La ñu gis moom mooy meññeef bi di mango, dañu koy defar ak seeni feem, maanaam transformé ko, def ko ba mu neex. Ñoom soxna yi, liñ ci jublu rek mooy dañoo bëgg a suqali seenum réew ba noppi ne ñu matuwaay yooyee bu fekkee ni lépp yemb na, la ñuy defar nga la dinañ ko yóbbu ci àdduna bi, ñëpp gis ko.
Rabi Agne ñëw di yëngu ci foire bi, mu yëngu ci wàllum confiture de mangue, ñu door nag di ko exporter. Loolu yëpp ngir wane mëneenu Afrique ci wàllum production ak transformation.
Suñu produit bi boobu ba léegi, depuis 2011 ñu ngi dem ci foire yi, dem nañu SIA, dem nañu Nuit Verte, mais boobu ba léegi amaguñu woon certification bi nga xam ne mënoon nañu permettre ñu exporter lu bari. Mais léegi bi nga xamee ne am nañ certification, bon, dinañu explorer le marché européen comme ni ko sama kilifa waxee, le marché africain et le marché maghrébin. Et j'espère que contact yi ñu fi am ci rencontre B2B yi, xalaat naa ne dina aboutir ba ñu mën a am distributeur au niveau du Sénégal.
Bi mu dooree di ñëw ci foire bi yàgg na, waaye ci marché local bi li muy def doxagul ba tey.
Mu ngi dox ndànk-ndànk. Pour ce qui concerne la confiture, man li ma gën a intéressé mooy ma am distributeur fii. Loolu sama sac la, parce que man sénégalaise la. Ma am distributeur boo xam ne fii la nekk, bon, boo xam ne na jënd suñuy produit. Fi mu ne ni loolu lay wut. Bu altine dinaa dem ci grande surface yi présenter leen produit bi.
Exportation yi def biñ ko tàmbalee sax ci benn dëkk dong lañ koy jëmale.
Exportation bi pour le moment ci France la yem, parce que am nañu fa ay partenaires yoo xam ne waa Jasma mooy association migrants yi nekk foofu. Bon, donc dañuy collaborer ak ñoom et je crois que produit bi xam nañ ko, mais à chaque fois HACCP bi lañ doon demandé. Mais comme am nañ ko léegi, je crois que SIA bi di ñëw au mois de février, bon, nous serons présents dans les grandes surfaces.
Projet bi nag li ko tax a jóg mooy valoriser suñu fruits et légumes, yokk koomu jigéen ñi ba ñu mën jaay seen produit fu ne.
Aïssatou Paye Fall, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit naka noonu ci safo gi, ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh mu bégal leen ci seen émission Yeewu Leen.
Jërëjëf waay, yaa ris nag Dieng, monsieur Boury.
Bonne journée, à demain.
Monsieur Bourek, daaw Bourek, nongo Bourek, Biram Bourek, ñëpp Boury ah. Jërëjëf Faty Dieng.